Mooy numéro un. Gis nga xale yi li ñuy def nii. Non, du lu bees. Mais dafa bokkul ay defin.
Waay, defin yi bokkul.
Pape Seck Dagana. Taal bu Yàlla taal sànni ca matt a gën fay ko.
Waaye.
Alias xam na li ko waral.
Maguette Ndiaye. Yo me llamo Maguette Ndiaye. Yo soy el primero de la música cubana, sí. Yo soy el mejor. Je suis le meilleur.
Mamadou Lamine Maïga, xale bi amul chance, Lemzo wane ko, c'est dommage.
Lu mu wax yëpp dëgg la.
Kuy lappi lappi.
Fii nga
Yow de fii nga jaaroon. Ibra Kassé.
Ndeysaan waay.
Ah oui, parce que Pape Seck Dagana dafa jóge, xëy na nam fa jógee.
Waay.
Am benn ñagas ñagas.
Waay.
Mu daw dem ber orchestre Ndombo Wane.
Bu njëkk ba mu nekkoon star number one.
Gëm boppam. Bi mu gëmee boppam. Ah non, rakkam Youssou Ndour. Ñu daw teg ko place am.
Waay.
Lu grand bi wàqi mu suul. Li tax mooy tànk yi jiitoo baax. Te ki nekk ci gannaaw. Non, lu muy corné oto ba ca gannaaw.
Soxla Dëgg la.
Oto bi ci kanam rek la ñu corné. Avec Wally Seck ou Youssou Ndour. Mais guerre amu fa de.
Waay.
Déedéet. Roy lu baax moo fa am.
Dëgg la.
Ah way, xam na ni Youssou Ndour c'est le meilleur.
Waay.
Mu ni non, sam papa ji bëgg naa ko lool ci suma xel. Waaye nag dinaa ko teg pression. Pression bi ma koy teg mooy lu mu wax dinaa ko suul. Ndax damaa bëgg a dem fa mu dem. Damaa bëgg a àgg passé sax fee mu yem. Ndax ay tànkam a baax, fi mu jaar a baax.
Dëgg la.
Te boo dee roy da ngay roy lu baax.
Doo roy lu bon.
Sidi Diop. Omar Diop baayam. Taalibeb Serigne Saalihu Mbàkke la. Moom Serigne Cheikh Béthio Thioune. Barki Seydi Aboubacar, loo wax Omar Diop lu dul Serigne Serigne Touba, Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune, waxoo Omar Diop dara.
Serigne Saliou.
Jox ko kafe gi muy tàngal, daara la yor ca Medinatu Salaam. Yaayam sabu ma nga ca Tambacounda.
Tamba.
Di ay façon nit ñoo xamante ni sii li ma gis ñoom musuma ko gis ci ñoom. Xam nga lan moo ma waral lu ma permettre bàyyu Sidi Diop. Papaam Omar Diop daf may wax ni may maag Sidi yëpp yaay suñu père.
Ndeysaan.
Ndax ñun suñu famille dafa nekk famille boo xamante ni si xamuñu triche, xamuñu caaxaan. Sunu maam xaw ma nan Diop. Bu dee mbaax la, foofu la dëppe woon. Waaye su dikkee dugg ci suñu biir famille, ñu yaatal la, teg la sa place, jox la sa gëdd. Mooy ci yow la.
Yaa ko liggéey.
Kon déjà diggante Sidi Diop ak Wally Seck, Maria Sin may sa biige, may sa biige maar, ma koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Jaaga kontaan na ci moom.
Coon kontaan.
Waaye coon kontaan na ci moom. Sidi Diop, baayam kontaan na ci moom. Waaye yaayam kontaan na ci moom. Xamul tax barki Dembo Njaay li mu def, nit ku baax koy def, waaye goro koy def. Waaye lii nga xamante ni tey moom la ñu jàppe ay non xuloo, ay bës, ay loolu du dara.
Du dara.
Mooy dogal.
Eh waay.
Jëf ju bon la dëkkee, moom lay ndogoo.
Ndeysaan.
Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon. Foo leen fekkee du fay la naan moo fi am.
Da wax naa ko fi nee loolu.
Ay gone lañu.
Waay.
Message boobu alliance xam na ni yàgg naa daw. Mais dafa am lu mu waxoon ci biir musique ba. Ci wàllu professionnel. Ñoom nag dañu xaw a gone ba mu ëpp.
Waay.
Mais bu doon ay mag lañu, ci ay message lañ koy lancer rek.
Waay.
Kenn ku ne dox.
Waay.
Xam nga
Nga yëg ni ki sa ginnaaw moom mi ngi ñëw, yow mi nekk ci kanam it ngay góorgóorlu pour xale bi bañ laa dab. Te ala kulli xaal waxuma la dab, waaye mën na laa roppi.
Xam nga concurrence saine dafa am. Concurrence yàgg na am.
Très important.
Sànq moom laa doon wax. Père mais ne moom temps boobu ak ñoom, comment il s'appelle?
C'est ça.
Laba Socé.
Non, après Laba Sosseh, ki sant Menem.
Nicolas.
Nicolas Menem, ñooñu noonu ñëpp.
Manel.
Jams Gadiaga.
C'est clair que dina am concurrence, mais concurrence saine lay nekk avec classe.
Jams ndeysaan, waay. Super Kayor.
Moom lay wax.
Aujourd'hui classe boobu noonu moom nañu noteetul en fait ci artistes yi.
Mais nag, mais li ko indi aussi
C'est ça.
Ak
bokk na ci Déglukatu musique gu démb yi ak déglukatu musique gu tey yi
Voilà.
Voilà, doon ñëw ba ma ne ak seen ak seen public.
aussi dañoo wuute.
Te benn instant foofu
Public yi ñoom ñooy indi quiproquo entre les deux artistes.
Xoolal.
Donc ñoom bu ñu amul xel di dugg ci jeu boobu noonu. Parce que tey Wally Seck moom dama ko tuddee weex dunk. Wally Seck comparé nañ ko fi ak Pape Diouf tout au début. Ñu jógee ci moom yéeg wàcc dem ci Youssou Ndour. Après ñu laal foofu mu dëgër. Mu wàccaat.
Wàccaat.
Léegi aujourd'hui c'est Sidi qui vient ci territoire Wally Seck, on va dire. Donc loolu noonu yëpp, est-ce que du aussi benn instant ce sont les fans de Wally Seck ou les fans de Sidi Diop ñoom ñooy nekk di indi benn histoire boo xam ne ça n'existe même pas à la base?
Mais foofu Foofu doguma la, foofu doguma la, foofu doguma la. Gis nga gis nga xoolal xoolal, gis nga kii yóbbul Wally moo koy indil.
Après musicalement foofu wax
Kii indil Sidi moo yóbbul Sidi.
Mooy koy
Bah ouais.
Non, dama ko dégg ci benn vidéo, mais c'est vrai, moo am. Ñoom seen bopp, ñoom leader yi ñoo war a reculer, nekk nit, xam ni seentu asamaan jarul boo xante.
Dëgg la waay.
Te pourtant benn instant Wally Seck ak Sidi Diop, bu Sidi tëggul, bu Wally tëggul, Sidi tëgg, non, dafay mel ni Wally tëgg.
Parce que fan si dañuy dem baali ji ko.
Sidi Diop c'est fan si Wally Seck dañuy ñëw jàppale Sidi.
C'était les mêmes,
Bu fekkee Sidi tëggul, Wally joué, ñi daan baal Sidi Diop ñooy dem baali Wally Seck. Pourtant dafa neexoon, am ampleur. Kon bu ñu demee ba ci biir action bu mel ni am, ah non, nañ seetaat seen bopp, ndax ki nga xamante ni mooy jële fii di yóbbu fële, mooy jële fële di indi fii. Affaire bi du problème. Alias xam na ko, ñoom am na ay xeer yu daa sànnente ci seen biir, mais par message la, mais pas ay incorrect.
Am na ku ma envoyé message ne ma Am na ku ma envoyé message ne ma il faut rappeler aux jeunes musiciens, maanaam xale yi di musique tey, musique bi du compétition mais mission la.
Wala ñuy def action boo xam. Voilà, c'est ça.
Waaw, xam nga.
Musicalement.
Bala man dama tiit tiit, man tiit naa ci mim réew, waroo ëppale mbaaraw kenn ci def ci wéy bu yàqu la, jox naa la nga lekk ñu jàpp la wis na mbaa mu suur fàtte Yàlla ma teg ci dina.
Yàlla muy
Saa doole moo ci jeex, noppi na ba
yëngal.